Abdul Aziz. ودفع الكروب وجلب النعم، فقل بلسان فصيح أتم: رفعت أموري لبار النسم، فقل يا إلهي ويا خالقي، فقل يا إلهي ويا خالقي، فقل يا إلهي ويا خالقي، ويا خالق الخلق يا رازقي، عليم بمن يعصي أو يتقي، وموجدنا بعد سبق العدا. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم. قيام القيام القيام القيام، قيام الأنام وحشر الأمم، قيام الأنام وحشر الأمم، قيام الأنام وحشر الأمم. Abdul Aziz. Ngare kettuɗon muɗa jaara ɗo jaaroore faade Annabi, muɗa jaara Arabe kowɗo ko fet, joomi geɗo jom yelde moƴƴere juutudaande ko Amada laatiima wojere e yeeso Annabi Amada.
Jom Yeesu kanko woni nelaaɗo Allah Adama, Allah wonana mo ɗum ɗo Sidiki ande Adama.
Kono nag ngare tege, ngare ti, ngare njaaduɗen. Hol mo ƴeewoyten? Annabi sallallahu alayhi wa sallam. قالوا ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. غفر الله لنا ولكم جميعا. Mbokk yi, tabaarakallahu, waxtu waa ngi jot. Yal na ñu Yàlla may fekkewaat ay at. Waaye guddi gi, yal nañu ko Yàlla fulal. Lépp lu ñu manqué ci lislaam, yal na ko Yàlla def ci guddi gi. Lu ñuy yootu ëllëg it, yal na ko Yàlla sotal, te lépp di yiw nag. Te Yàlla bu ñu jàdd, Yàlla bu ñu jàdd, Yàlla bu ñu jàdd. Inna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula, bu boobaa fa tafarraqa bikum an sabili. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla bu ñu jàdd, Yàlla bu ñu jàddale. Ñun ñëpp ñu taxawaat rek, fonkaat sunu diine, fonkaat Seydina Muhammad. Guddi tey gi gu ko dàq, dara dàqu dara. Te itam ahabul xalqi ilallahi la ñu fanaanoo tey. Kii Yàlla, ah. Waaw, sugeer. Ñun geeruñu de. Ah, waaw, sugeer nga wax, man la ñun geeruñu. Sowu.
Xam nga guerre bi dafa am penku, am sowu.
Waaw.
Sa maam Si Hadji Malick, sunu maam.
Waaw.
Ñëw si sowu guerre ga.
Waaw.
Daal ni ñii ñan la? Ñu ni ko ñii ñooy ci sowu guerre gi. Mu ne ana ñi ci penku guerre gi? Ñu ni ko ñi ci penku guerre gaa ngi, garabu guerre.
Waaw, xam naa guerre, guerre kañ moom taxañ naa ko ba tàyyi.
Mu ne ñi ci penku bi
Bu woowee ma tam, ma tam du am benn saxaar, day tàkk normal.
Moo tax sa maam jëlee nu fa nag, andi fi, andi nu fii.
Annda ko ngandumi. Sa meeɗino cuurki seeɗa, nden a haalata ko kaalata ko. Bu ko defee nag, Ceerno Ahmad Tidiane ñëw na, ñu jox ko mu tëjal ñu, mu tëj ñaan gi. Ñu ñaan nag soxna Roqaya ak ña mu fekkeek ña ko fekki ñëpp. Yal na leen Yàlla yërëm. Guddi gi yal na ko Yàlla ful. Li ci jaar ci Alquran, jaar ci Seydina Muhammad, jaar ci mbokk yeeg li fi Suleymaan, fa tabarakallahu, moom itam allahuma la adur. Yooyu yëpp yëpp aw na yoon. Yal nañ ko Yàlla xamloo nag. Ñun ñëpp ñu delluwaat jàppaat ci bu baax a baax, jàppaat ci bu baax, dundalaat Seydina Muhammad. Moom buñ ko jàppee mu dem, buñ ko jàppul mu dem. Kon nag nañ ci jàpp rek mu yóbbaale ñu. Mooy sunu lépp, mooy sunu lépp, mooy sunu lépp. Te it Yàlla jaarale fi Cheikh Al Hadj Malick nag, jaarale fi itam Cheikh Al Hadj Mansour. Ñoom ñëpp kenn ku nekk wax na ci yonent bi. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, kenn ci ñoom génnuloo te waxuloo ci yonent bi lu waxu. Kon nag bu ñëwee fii tey, dara yëkkati wuñu lu dul jàng ba dëkk bi dem ba Seydi Hadji Malick juddoowu fi, màggewu fi, waaye fii la ko Yàlla samp. Samp googu nag moo waral ñu nit ñu baree bari sunuy waajur déplacé wu ñëw fekk si ko. Moo tax mu ne Tiwaawan du dëkku askan, këru Yàlla la. Këru Yàlla googu nag ñépp a ko bokk. Kon nag lii ñu def te soxna Roqaya nekk sabab bi, yal na ko ci Yàlla jox cëram, moom ak ñam ko bokkaloon ñépp. Waaye ñu nit yal nañ ci Yàlla sédd ba ñu mën koo dund ay at. Sunu dem du ñàkk, waaye yal na yeex. Waaye xale yi, yaakaar ñépp a ngi ci yéen, yaakaar yi ñëpp a ngi ci yéen. Waxuñu leen bàyyi leen àdduna, àdduna kenn mënu ko bàyyi. Waaye nag delloo si leen seen xel, tàggataat seen yaram ba mu teguwaat ci yoon. Bu tegoo ci yoon rek, te bu ngeen ñaanee Yàlla rek te jéem, bu ngeen ñaanee Yàlla te jéem rek, lépp sotti. Lii xale yi seq tey, fa tabaarakallahu, dara dàqu ko, dara dàqu ko. Te bu ñu xëyee rek, nañ fexe ba xam kan mooy rasulillah, def ko wéttal nag, mooy xaritu Yàlla. Te innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Te li ñu Yàlla teguñu lu ñu àttanul, teguñu mukk lu ñu àttanul. Te li mu ñu teg ñëpp àttan nañ, xam na sun matériel bi nekk ci ñun ñëpp ku ko ci def. Kon lim ñu yan xam na ko wala xamu ko. Kon kañ ñun ñoo war a góorgóorlu nag, ndax toll nañu foo xam ne fii la waaja waxoon laa taltafit, ku ko waxoon? Xaaj Muhammadul Mansour ci a'irnil qalba usika wasiyatan anka tashfi kulla ma fika. Lu tax mu ne fi za zamani alladi amma alfasadu bihi, te it nag laa tara fihi ahadan yusafika. Kon fa gudda tarfaka, laa tafxas axi abadan wala takunan tuaadi. Xaju fi, non, xaju fi, xaju fi, xaju fi. Moo tax xale yi defaru leen. Ñun dem nañu ba pare, yéen a fii des. Te ku iñaane sa ndono, sa deewin ñaaw. Te li rafet rafet na ba pare, dara gënu ko, dara mënatu koo ñaawal. Te li rafet lépp mooy li Yàlla def. Waaw, li rafet mooy li Yàlla def. Li ci des ñun ñoo ko sabab, moo tax mu andil ñu coono. Yàlla ko def. Lu ñaaw du Yàlla. Waaw. Waaye nag dana tax nga xam li nga téye lan la. Dana lu ñaaw li ngay séen ak lu rafet li nga yor, dana tax nga xam li nga téye lan la. Bu la ko taxee bàyyi, boo demee fële di nga réccu ji. Boo daboo dootoo dab, boo daboo dootoo jot mukk. Li Yàlla teg ci sunu kanam ba pare nag ñi la laa taltafit, bul geesu. Seydina Muhammad rasulullahi mooy lépp, léppi doomu aadama. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولو الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqa Allahu wa rasuluhu wa sadaqa wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Te it min al muminina, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu waaye ma baddalu. Foofu lañ jëm si woon. Lu tax li yajzi Allahu. Est-ce que Allahu akbar. Yow moom tànn naa la def la xarit. Kële moom xamatuma ko, dégg nga. Kële daaw ki nekkoon daaw, ren nag moom xawma ko. Daaw wa ren nag. Yow de dinaa la fa tabarakallah. Nang ma seet si, dégg nga. Ah, nang ma seet si, dégg nga. Nang ma seet si, dégg nga. Allahu akbar. Wallahi hakada hakada wa illa fala. Lii mooy dalal xel. Waaye dem sa bi ngay dem te bàyyi wa sa ginnaaw lu dalal xel, musiba la. Waaw, moo tax bu leen xeeb lii, jàpp leen ci, jàpp leen ci, teg ci xale yi. Banu naa banu. Waaye te itam tilka athaaruna tadullu fanzuru baadana ila al athaari. Mbokk yi, lu rafet rekk fi nekk. Yàlla terewul kenn àdduna, takkal soxna, dundal ko, wodd ko, lum la sant? Liggéey. Génneel asaka, lum la sant? Laysa xayrukum man taraka dunya li ajli al axira wala man taraka al axirata li ajli dunya, bal xayrukum man jamaa baynahuma. Ki gën ci yéen du ki bàyyi àdduna ni daf koy dëddu te dépense taxawagul. Ki gën ci yéen du ki bàyyi àdduna, du bàyyi bagage si àdduna, déedéet. Ki gën ci yéen mooy ki boole àdduna ak ëllëg. Kon waxuñu kenn bàyyil àdduna, waaye nag góorgóorlu dafa baax. Te ñëw wama kullu bayda in shahma wanaa ko ran wi foofu tan ko kosam. Déedéet. Kon nag bu mu leen tax a jàdd. La taltafit inna al karima xayuru te sa yaxkumu ma bayna al ibadi xabiru. Bu ko defee nag ñu sant ñëpp, sant soxna yi, soxna Umu Habiba ak ñëpp a ngi fi, ak sët yeeg sëtu soxna Roqe yeeg yëpp, ñëpp a ngi fi, ak dëkkandoo yi ñëpp a ngi fi. Yàlla moo mën a fay, Yàlla seetaan te incha Allahu Yàlla bu du seetaan. Bu leen am ñaari xel ndax dana amam du am, séq koog nit ni yow. Waaye Yàlla wa boo ñaanee da nga naan am naa, kañ la bu ci sa yoon nekk. Jàppal ni am nga rek, ndegam la ngay ñaan tegu na ci yoon. Yal na leen ko Yàlla defal nag. Guddi yi yal nañ Yàlla may ñu yàgg ko fekke, yàgg ko tawe. Te mbokk yi nag ñu jéem a defaru, jéem a defar sunu njaboot. Addu Yàlla waxul kenn ki leen di génneel asaka, lu mu la sant? Liggéey. Demal Màkka, lu mu la sant? Yooyu yëpp li ñu bëgg ne àdduna da nga koy dëddu. Noo koy dëddoo? Dëddul li deganul. Gisoo gaa ñi, li ñu bëggal mooy lekk lu xaraam, moom la ñu bëggal, te loolu yàgg na fi. Kii waxoon dana fexe ba ñu nekk des mauvais musulmans, kan la woon? Ba mu fi jógee, est-ce que loolu jógee na fi? Xef xippi lu ko fi andi? De dama ne lu ko fi andi pour lekk lu xaraam. Yii ñu fi indi yëpp di ko fi def pour Sénégalais yi di lekk lu xaraam. Te koo xam ne ki makaluhu xaraam, mashrabahu, madjauhu, malbasuhu xaraam, anna yustajabu lahu? Kon yooyu ñu leen fi wan yëpp, xale yi moytu leen ko. Ñun sunu yaakaar yëpp a ngi ci yéen. Ñun dem nañu ba pare, yéen a fi des. Sunu yaakaar a ngi ci yéen, taxaw leen seen ay. Yàlla waxul kenn ki la ni demal Màkka, lu mu la sant? Tabaxal kër. Waaw, moo tax ki gën ci yéen du ki bàyyi àdduna pour ëllëg, wala ki bàyyi ëllëg ak pour àdduna. Ki gën ci yéen mooy ki boole ñaar yëpp. Yal na leen Yàlla jàppale. Lii nag dama koy wax ci turu sëtu sunu bàjjan, xale yi nga xam ñoo nekk ci kër ga, di góor di jigéen, ñoom ñooy sant ñi ñëw jaarale ko ci man. Yal na leen Yàlla taxawu. Ah, yal na leen Yàlla taxawu. Ceerno Tidiane, yo Allah weltine. En beltima no feewi, no feewi, no feewi. Ɗum ɗo no moƴƴi. Wallahi, wallahi. Yal na Yàlla defar lépp. Abdoul Aziz, yo Allah walle. A notata ko mi. A faami walla a faamaani? Neel amin rek. Yàlla ko Yàlla def. Waaye lii it Lii ñu ñaanal ki ko fi bàyyi woon, lii daf ñu yéene jàmm. Lii yëpp daf ñu yéene jàmm. Nan daan day def, daan na ñëw da gàmmu Mutamassikina. Yii yëpp daf fi daan ñëw di ci participer, di teg xale yu jigéen yi itam ci yoon. Booba bu mu daan gis xale bu musóoruwul, dana fexe ba sëpp, xëpp suuf ci bopp bi. Fa tabarakallahu. Kon lii mbokk yi, nii rek la ñu war a dunde, ànd nekk benn, jàppoo jàppalante. Waaw, ndax waxda bi ñuy bëgg a wax, kenn ku nekk ak sa bopp du sotti. Nañ àndandoo ñun ñëpp, jàppoo jàppalante rek, te rafetal ko nag, te jëme lépp ci lislaam. Waaw, ku jàpp ci lislaam ba Yàlla téyel la boppam di omat, bul geesooti. Boo geesoo tardé. Yal na leen Yàlla jàppale. Ay ndaw ngeen, dafa di ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Ñun yéen a fi des. Ñun ñu ngi ci yoonu dem. Kon nag lii fonk leen ko bu baax a baax. Boole ci Alquran ak xam seen bopp. Yooyu yëpp, yooyu yëpp, yooyu yëpp. Wa laqad karramna bani Aadama. Yàlla moo teral doomu Aadama. Kon li ñu Yàlla indil ci yiw yooyu yëpp, nañ ko wut ci anam bu yoone, bu yoonu nag. Bañ ko wut ci anam boo xam ne bi yoonuwul. Waaw, lii xef xippeek xoos ak yëpp. Yooyu am na bu gën a garaaw. Am na itam boo xam ne bi garaaw na, boobu garaaw na, waaye fompo Alquran pour ñu jox la kër ak million. Am na fompo Alquran ci duus. Ah, gis, déggu leen ko, gisuloo ko. Kon yow wanuma la téere boobu. Kon wanuma la téere boobu. Wan naa la ko de, man maa ngi koy bëgg a lakk sax. Déet, naa ko lakk rek. Waaye lii daal, Ceerno Tidiane, ñu ngi gërëm ñëpp, Ousmane, Souleymane, tabarakallahu, Ali, ñun ñëpp ñu ngi la. Kono min kañ ko wona min tan, junngo wooto fobbotaako. Junngo wooto na fobbo. Waaye yal na leen Yàlla jàppale. Lii daal jàppaleen ci bu baax. Bu ñu jógee sax, liñ fi jot, Souleymane, na ngeen toog, ngeen jéem liñ ci waxtaan, ngeen bind ko. Buñ ko bindee, mën ko def sax traduire ci nit ñi, mu ñu mën ko jëriñoo. Ndax li ñuy tuddee lislaam dëgg-dëgg, fu mu toll léegi ci réew mi? Ah, Ceerno Tidiane, li ñuy tuddee lislaam, fu mu toll ci réew mi? Yéeme na, yéeme na, yéeme na, yéeme na. Te lii moom bu saxee rek lépp dellu siwaat. Ndax kii fi jaaroon tey bon ba wane mbonam ni bu sañoon benn jullit dootul baax. Dana fexe ba ñu nekk des mauvais. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag ñu sant, waaw, ñoom ñëpp ñu taxawu leen ba tabarakallahu.